Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.
Bismillah, salaamaaleykum. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax. Ñëwati nañu fii ci Touba Ndigal, kër Serigne Abdoul Fatah Mbacke moom Cheikh moo Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacke. Ñu ñëw nag fekk fi ki nga xam ne ak leeram la, mu di Serigne Khadim Mbacke, di bras droit wu Serigne bi. Ñëw fekk fii ko fii ci këram. Kon ci gàmmu gi ren gis nañ ni Mbacke at mu jot rek ni ngeen koy doxalee di taxawu gàmmu gi, di màggal juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ànd kook sëriñ bi. Kon nag Mbacke, ñu bëggoon rek barkeelu ay kàddu ci bis bi tey, nu ngeen ko waajalee ci Ndindy Actu, incha allah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Sekk, ñu ngi lay siyaare bu baax, di siyaare mbokk yi nga àndal, di nuyu bu baax waa site bi nga xamante ne bi mooy Ndindy Actu ak site bi ci des lu gaare. Kon moom it ñu ngi koy nuyu bu baax ak ñim seqal liggéey bi. Di sant Yàlla bu baax tabaaraka wa taala mi ñu dimbale bañ fekke woon daaw, mu dimbale waat ñu bañ fekke ren, Yàlla ñu dimbale bañ fekke déwén. Ñu ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool ak Cheikh Abul Baraka kilifa kër Cheikh Modou Fadal, waaye di ñaanal suñu kilifa bopp di Cheikh Abdou Fatah, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér, te ñun dong ñu yàgg ci ginnaawam. Waaw, fii de mooy Touba Ndigal, dëkk bi nga xam ne Cheikh Mamadou Fadal moo fi dël Cheikh Abdou Fatah. Mu am yéene nag at mu jot mu def fi gàmmu, ànd ko ak njaboot gi ak bokki taalibe yi ak bokk yi nga xamante ne bi ñoom ñëpp ñoo ànd di ko fi fekk si. Ñu fas yéene ko dundale comme ni ko sëriñ bi diglee ci Jasbul Xuloob rek, màggal ko ci sunna, ci leele ak teetee ak joxew ñam ak laabirante ci alquran ak hadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ay istixfaar, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ma ko waxee, ak bokk yi nga xamante ne bi gëjoon nañoo gisante ci seen biir waxtaan, teg ko ci rek ci li Yàlla digle, moytu it ci lim ciy tere. Màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbalee ko ci jàng ay kaamil ci lim bu bari, jàng ay xasida ci lim bu bari boo xamante ne bi mën nañu sax mënuñu ko takk, ndax ñenn ñi dañuy yor seen kaamil toog ci barab, ñenn ñi yor seen xasida toog ci barab, ñenn ñi yor seen kurus, ñenn ñi dajaloo jukki ab kaamil, kenn ku nekk di ci jàng. Te loolu moo jiitu ci màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ci loolu weesoo ñu boole ci ay berne yi nga xamante ne bi ku xam murit xam ne moom berne moo ca topp. Bokki taalib yi jàpp ci lool, ñi mën a andi ay gàtt andi nañ ko, ñi andi mën a andi ay naan andi nañ ko, ñu mën a andi leneen it comme ni ko Sëñ Saliou daan waxe def nañ ko. Ñi andi nañ ay pot, ñi andi ay doom andi ay doom, ñi kenn ku nekk li nga mën def nga ko. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci turu Cheikh Abdou Fatah mi nga xam ne moo woote woote bi. Ñun nag ay dongam rek lañ. Fii ab dal la ci këram rek, ak kees la ci këram rek, la sëñ bi digle ci biir kër ga moom lay digle ci kees gi. Mooy sant le Yàlla Serigne Touba, sant le Cheikh Modou Fadal it Serigne Touba, waaye sant le Cheikh Abdou Fatah Cheikh Modou Fadal. Ci loolu daal lañ nekk sekk.
Kon nag ñu gis ni at mu jot rek nit ñi dañuy gën di bari di ñëw. Ñi ngi fii xaar itam, xam naa ci kanam ay autorités yoo xam ne xëy na ci ñi yore réew mi lañu, ak itam ay mbokki jegeñaale yoo xam ne rek fu ne la ñuy jóge di ñëw di fekkee si bis bi.
Waaw, Cheikh Abdou Fatah nag moom suñu borom da ko dimbale muy nitu nit ñi, ndax day liggéeyal Yàlla ci jaami Yàlla yi. Kenn ku nekk bi nga fii ñëw, li mbooloo mi bari bari bari, sa coobare bopp moo la fi indi. Fii ab dëkk la boo xam te ne bi Touba Ndigal la, ay jamono Kuucuuj la tuddoon. Démb rek sëñ bi mi ngi koy fàttali, nee na keroog bi may jox dëkk bi, sëñ Thierno Mbaye la woo ne ko nañ ma defal ab néeg ca dëkk ba boo xam te ne bii na egg ci jant. Mbooloo mi ñëw, ñii sàkket di sàkket, ñii rabat di rabet, ñii takk néeg ba, ñii daaj néeg bi di takk di daaj. Nee na bi ñoppee néeg bi noppi na waaye amuti bunt. Sëñ Fall woo ma ne ma demal fanaani fa. Nee na bi ñëwee mbàjjum leen lañ fi lal, ñu fuugal ma suuf man ngegenu ci. Ci fajar gi Cheikh Modou Fadal moo ñu yee ànd ak Cheikh Abdou Lahad. Man nag damay laaj kan la Cheikh Abdou Lahad jóge woon këram ñëw kër sëñ Fallu ba war a mën a ànd ak moom ñëw fii fajar. Waaw, léegi nag nee na bi ñëwee mu ne nañ fi gas am pax sotti ci ndox, ñu gas fi pax sotti ci ndox, mu ne sëñ Abdou Lahad jàngal nangam, jàngal woowee. Woowee sëñ Fall, sëñ Abdou Fatah nee na laaj naa ko ay yoon yoon waaye nangu mu ko wax. Moom mu nee na moog sëñ Abdou Lahad rek ñoo ko xam. Nee na mu ne sëñ Ousmane Boussa ak ñam àndaloon Kenn ku mu ne la jàngal nangam, ñu tifli ko ca pax moomee ñu defoon ndox ma. Tey forage Touba Ndigal mooy may Ndindi ndox. Kon seen pax moomee mooy forage bii. Mu ne nañ fi gas ab nañ fi taal ab taal boo xam te ne bi bisu tey bi ba muy delsi bu mu fay, nga xam ne dañuy wuti mat di ko xam di ko xam di ko xam ba bis ba delsi. Tey courant baa ngi nii foo romb ma nga leer nañ. Kon seen taal boobee ñu taaloon mooy courant bii. Waaw, déel googu mu fi dallu Cheikh Abdoul Fatah nee na ma fekk na ñëw na fi ñetti yoon seet si ko fi. Benn bi mooy boobu nga xam te ne bi ñëw na fi fajar gi. Bi ci des nee na damaa santaane ab liggéey, mu jóge Touba ñëw fi. Nee na bi ñëwee na ana Abdoul Fatah, nee na ñu ne ko mi ngi ci biir kër gi, mu ne nee na mu ne ma génnal, da ngay jiitu ñu topp sa ginnaaw. Boobu mooy ñaareel bi yoon. Ñetteel bi it nee na daf maa fàkkaloon aw yoon woo xam ne daa jóge ci yoon Touba Bogo woo ñëw Touba Ndigal, mooy ci kuucuj booba. Nee na ma ne bàyyi sëñ Bousso nag ma ñaanal sëriñ bi ne ko bu dimanche buy dem Touba Bogo rek na fi jaar léemul ma yoon wi. Nee na ba ma ko waxee ne danañ dem dimanche, ma daal di wut samay xar toppatoo ko ba mu baax ma denc. Nee na bi ñu tolloog yoon wi rek sëñ bàyyi sëñ Bousso ne ko sëñ Abdou kat neewoon na daa bëgg nga jaar fii léemul ko yoon wi. Nee na bi mu ñëwee ci bunt bi taxaw woolu ma mu ñëw mu nuyoo ak man ne tàllal la ma ñaan la. Ma ne ko man kat dama doon sàkku Mbàkke ku wàcc. Nee na bi mu wàccee dugg ci biir néeg bi, ñu daal di lal suñu lal andi suñu xéewale yooyu ñu xéewale. Mu ne ko xanaa da ngaa yëgoon ne dama fi ñëw? Mu ne ko Mbàkke yow foo jëm yóbbaale fi xéewal, foo wàcc bàyyi fa xéewal. Nee na bi ñu indee xar yi mu xéewlu ba noppi, yàlla dogal nag nee na musuwaar yu ñu fomp lañ fàttee indi. Nee na Baye As Ñang moo simmi mbubbam, Baye As Ñang mi muy àndal moo simmi mbubbam jox Sëñ Fallu mu fomp ci ay loxom. Nee na ca laa xamee ne Baye As faaw mu bëri yére. Waaw, faaw mu bëri yére. Nga xam ne daal moom dana ni sëñ Cheikh Modou Fadel ne woon meng ci sëñ Touba rek, soo ko tuddee muy yóbbaale ko. Cheikh Abdou Fatah noonu la ne meng ci sëñ Fallu rek, boo tuddee sëñ Fallu yóbbaale ko. Démb rek mi ngi fàttali ko damaa ñëw di ko nuyu jub ko rek mu ne ma Fataaya. Nee na ma ne ko bu ma jógee fii dootuma nang kenn ku ma woo ku dul Fataaya. Mu ne déet, tudduma la Fataaya de, ku tedd ki laa la tudde, Xaadim Rasul. Waaw, Cheikhul Xadim. Kon ñu bari xamutoon ne Cheikh Abdou Fatah sëñ Touba lañ ko tuddee, nga xam ne kon sëñ Touba la Cheikh sëñ Fallu tuddee. Ñu koy ñaanal lool mu yàgg fi lool te wér ci turu Cheikh Maodo Lamine mi nga xam te ne bi mooy doom ju mag léegi la fi jógee, ba ci soxna Fadilatu mi nga xam te ne bi moo ci gën a doon gone, ñu àndandoo laxasaayu topp ci ginnaawam te fas yéene ko liggéeyal te sàkku ngërëmam rek. Bu fekkee ne amuñ beneen laaj daal foofu lañ toll. Waaw.
Moom kay mat na sëkk Mbàkke, lii kay moom wax dëgg yàlla kawe na sax sunu njort, ndax waxtaanal nga ñu waxtaan wi daanaka guddul, waaye résumé nga ko rek, tënk ko wax ci wax yoo xam ne wax dëgg yàlla day doon loo xam ne nit ñi bu ñu ko déggee dinañ leen gën a soññ, ñu gën a jàpp Cheikh Mouhamadul Fadil bu baax, gën a jàpp Cheikh Abdoul Fatah. Yéen it yàlla bàyyi leen fu baax ngeen gën a wér. Xanaa rek ñuy taataan kàddu yi nga xam ne ñoom moom ngay dénk taalibe yi.
Lay dénk sama bopp di ndax ko man taalibe yi maa ci gën a suufee. Li muy dénk sama bopp di mooy ñu yem ci ay loxo, sax ci ndigal, moytu ay tere. Képp koo xamante ne bi yaa ngi góorgóorlu ci sax ci ndigal, lépp lu na la fekk ci ndigal suñ borom dox diggante ak moom. Waaye képp koo xamante ne bi yaa ngi moytu tere, lépp lu do tere joo xamante ne bi bëgg naa ñëw ci yow, suñ borom dox sa diggante ak loolee ñuy tere. Sama sëriñ ba da daan wax ne béy wi ci kër gi, till gi ci àll bi mënulu ko dara li feeg mi ngi ci kër gi. Waaye su ko bëggee mënal dara day fexe ba mu génn kër gi, mu dox diggante moom kër gi. Nee na li feeg yaa ngi ci ndigal kenn du la mënal dara, waaye soo xasee génn ndigal kenn dootu la mën a garanti. Kon ndigal rek ci lañ fas yéene wéy. Daana wax ne it ndigal li ko tax neex ki la ko jox bu juumee it yow mi jox, yow mi jëfe ndigal jiw moo ndax ci ndigal nga ko teg. Daana wax ne it ku ndigal tax a naajee xëy, bis boo xëyee rek dam ña nga xam te ne bii xëyoon nañ ci yóbbaale wuñ ndigal. Kon yàlla nañu yàlla dimbale ba ñuy xëy ci ndigal tey gont ci ndigal. Loolu daal sekk fii daal mooy Touba Ndigal. Njabootu Sëñ Abdou Fatah rek ñoo fi nekk, ñoom sëñ Fallu ñi ay jarba ay sëtam, waaw, ak bokki taalibe yi. Waaw, keet góor gu ñaaw keet doomi soxna Mbène Tayrem Cheikh Modou Fadal, sama doomi bàjjen, moo tax ma di ko tooñ. Cheikh Abdou Dieng ko sama xarit bu baax a baax, ñoo bokk dëkk, ñu ngi koy siyaare bu baax. Soxna Mati Sylla suñu maam. Cheikh Abdou Fatah daal mi ngi noonu, ku jege woon Cheikh Modou Fadal la, ku amoon ci moom ay cër la. Maa ngi am lettre yu ma jox yoo xam ne sëñ Fata, sëñ Fallou nga naan ko moo ko bind Cheikh Abdou Fatah naan ko Cheikh sëñ Abdou man sa baay, man sa baay. Loolu rek lu rëy ngi noonu. Maa ngi lay digal ne sëñ Modou Matar Sylla moomu di la jàngal, maa ngi lay ñaan bul jooyoo moom ci dara, lépp lu mu la digal na nga ko def te bul nekk ci lu mu lay tere.
Boo xam ne daa nekk daara jee jàng di ko bind lettre. Lu rëy ngi noonu. Nee na beneen bis damaa ñëw bind aw lettre kayit jox ko ne ko nangam laa bëgg. Nee na mu wëlbati kayit wu ne ko kaay nag dama laa bëgg a laaye biir. Su fekkente ne bi loo bëgg ma defal la ko dootoo mën lu ma la defalul. Waaw, su fekkee ne loo bëgg rek maa la koy defal. Nee na dootoo mën lu ma la defalul. Te na nga xam ne ab murit lay fay lay faj aajoom ci sëriñam muy positif. Waaw, kon nag yàlla nañu yàlla dimbale bañ am xéewal yu ñu ko mën a liggéeyale te buñ ko laalal dara. Asalaamaaleykum. Waaw.
Moom Serigne Abdoul Fatah Mbacké moom la ñu ñëwoon tey taataan ay kàddu, waxtaan wi am solo lool. Ñu ngi nuyu ñi nga xam ne mbokk yi fi teew yëpp, wax dëgg yàlla di leen ziar bu baax, di am mbégte. Yàlla nañ fi suñu borom dajalewaat at yu bari. Sànq rek ñi ngi may won benn nataal boo xam ne moo di passeport diplomatique am bi nga xam ni mi ngi ko am 1964. Xam nga kon loolu yàgg waa bi muy dem Màkka, voilà mu ngoog.
Bi muy dem Màkka sax nee na ma sëñ Fallu daf maa woo ba mu ñëw mu jox ma 20 000 ne defal sa poos. Léegi kilifaam ya ko yam waroon a àndal nee na boo demee bu ñu la toppatoo nga toppatoo sa bopp, bu ñu la toppatoo yow nga toppatoo sa bopp. Nga xam ne da koo booleeg ñu ko taxaw ba noppi wëlbatiwaat wutaan 20 000 ne ko defal sa poos.
Moo tax ci biir passeport diplomatique bi ñi ngi def ni kii moo di maanaam gouvernement bu Sénégal ñoo ko jox lii, fu mu jaar na ngeen ko bàyyi mu jàll, te bu yittewoo dara na ngeen ko ci jàppale ba li mu bëgg mu am.
Lépp nag jubóogum jubóog waajuram bu baax wa tey xaritam rek moo ko waral. Parce que démb nag damay jokkonteeg moom téléphone mu wax ma lu mel noonu. Léegi ne nag sa waajur moom daa jubóog sa maam, ma ne ko Mbàkke kon nag ñu ñaanal ba bañ jubóog yow rek Mbàkke. Waaw, yàlla gën a yàgg. Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon nag mi ngi noonu Serigne Khadim, wax dëgg yàlla ñi ngi ñaan yéen ñëpp ngeen yàgg fii te suñu borom yàggal leen.
Ñu ngi leen di sant nag bu baax yéen ñi nga xam te ne yéen a dagg seen yitte yëpp. Xëy na ñenn ñi Ndakaaru lañ jóge, ñi ci des ci biir dëkk bi, ngir ngeen ñëw fii couvrir gàmmug Cheikh Abdou Fatah gi ak ñi mu àndal ñëpp. Ndax ni ngeen ko defee fii xëy na noonu nga koy def ci kër yëpp, waaye na ngeen xam ne kër gu ngeen fi mën a dugg it ak kees li ci kër Sëñ Abdou Fatah rek, ndax ña fa nekk njabootu Sëñ Abdou Fatah lañ, bokki taalibe yi fi nekk taalibe Sëñ Abdou Fatah lañ. Kon ñoo ngi jégalu bu baax nag ci kàddu bi. Asalaamaaleykum.
Ok Mbacke, jërëjëf. Kon ba ñu dellu Touba rek incha allah, ñu ñëw kër ga ziar la ziar bu yaatu incha allah. Aïcha, kon Serigne Khadim la woon, ñuy sant bu baax. Malick Fadal Fall la ñu àndaloon kon ci Ndindy Actu ak Lougaré, ñu di leen sant bu baax a baax incha allah. Jërë ngeen jëf.